Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen télé Baye fu ngeen mën fi nekk, di leen wax ne ñun ak yéen dañoo ànd war a liggéey loo xam ne luñ bëgg a defal suñu bopp duñ ci yaakaar kenn, comme lu mel ni fond bi def ak yu bëree bëri, surtout àggali école bi. Loolu yëpp dafay dellu ci li nga xam ne suñuy bëgg-bëgg yi ñu bëgg a def pour suñu pays, yi ñu bëgg a def pour taalibe yi, ñu bëgg a def pour Baye yëpp, bu boobaa dinañ ko def te duñ ci sonn. Te amul looy def di ko def ci sa yoonu sëriñ ngir Yàlla, te Yàlla du la delloo lu ëpp loolu, mu benn sikk. Ko defee nag, comme que fond baa ngi nii taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fuñ daan sonne di ko dajale addiya pour shérif yi, nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp fond bi tëj na ko, def na ko, taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri. Donc bon, fond bi daf fee war a nekk. Tool baay bi ngeen di dégg xaaj la rek ci fond bi, moo ko war a financé. Te bu amee lim war a am yëpp, ñu dellu gannaaw pour buñ ne ko kaay def bi pour toolu baay, mu def ko. Toolu baay beeg fond beeg yëpp benn yëngatu rek la, ak Ansaaru Diin yëpp benn yëngatu rek la. Waaye yëngatu nag dafa war a am jiit, dafa war a am organisé wu, parce que loolu liggéey te jaarale ko ci yoon, ay borom xam-xam ngeen, dëgg-dëgg liggéey boobu du mën a dox. Waaye foog ñu liggéey liggéey boo xam ne dafay tegu ci kaw yoon. Am kilifa dina dimbale nit pour mu àgg ci fi mu jëm. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp, taalibe yëpp, ñu xam ne fond bi ndigalal Baay la, ah, ndigalal Baay la. Maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baay. Maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baay yëpp itam, ndax nekkalu fi benn nit, nekkalu fi xalifa bi. Xalifa bi bu amee soxla itam, ci nit ñi di jaar rek pour ñu fajal ko soxlaam, foofu rek lay jaar comme tout le monde. Gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku, liggéey pour taxaw, liggéey pour wane ne mën nga dara, mën ngaa yokk dara. Loolu moo tax a jóg fond bi. Ko defee yokk googu nag, feeñu waaye ñi bëri nañ. Ah, am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko. École bi ci la bokk, sëriñ si gan yi tedd yi ñuy teral ci lañ bokk, ak bibliothèque bi ñu ngi tabax ci la bokk, ak itam yeneen ñuy gént ci tribune beeg baye beeg yooyu yëpp. Am na ñuy gént yoo xam ne bëgg nañ koo defaraat, te dañ koy defaraat ci kaw xam-xam, ci defar boo xam ne bu ànd ak jamono la, bu dëppoo ak jamono la. Loolu yëpp fond bi moo ko bëgg a def. Donc bon, dimbalanteeg fond bi mooy yaa ngi dimbale sa bopp, mais yaa ngi dimbale doomu adama itam. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, ñu ngi ànd ak yéen.